Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala nuuri kalimatika wa sirri asrarika sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, solatan tarsaxu biha qadami fil karamati wa tarfaxu biha alaami bayna saadaati wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim. Mbokk mi, maa ngi lay ziyaara bu baax, sëñ Bëgg Bamba, di toftal ci ziyaar bii sëriñ Ousmane Ka, di rafetlu bu baax laaj bi nga xamante ni jéemloo ngeen ñu ci ngir ñu andi ci lenn rek ci ay leeral. Laaj bi nag daa jëm ci juróom-ñaari salaatu ala nabi yoo xam ni ñoo ngi feeñ ci téer bu màgg bu mat boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko def, muy Muqaddamatul Xidma fii salaati ala nabi rahma. Am ñu ko miine ci Miftaaxu Saada fii salaati ala xayri saada. Ci biir téere boobu da cee am juróom-ñaari salaatu ala nabi yoo xam ni danoo bokk ay mbir. Loolu yi danañ ko tudd, nga xamante ni nit ñi dañuy teel a comprendre li ñuy bëgg a wax. Salaatu yooyu juróom-ñaar yi ñoo nekk ni may bëgg a tudd. Boo nee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alladi min asmaihi ximyaata wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahil istiqamata wal iqsaata. Boobu mooy benn bi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alladi min asmaihi xabanta wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi daarayni bi jaahi unsan bika wa bihi wa basta. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin allazi min asmaihi taaba taab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi abdan ma'suman mujab. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka wa qudwatina Muhammadin allazi min asmaihi muz muz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa a'azni bi jaahihi min kulli ma bika minhu a'uz. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin allazi min asmaihi miz miz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wahmi bi jaahihi kulla man biya yaluz. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin allazi min asmaihi nun wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kun li wa kun ma'i fi kulli waqtin wa hiinin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin allazi min asmaihi yasin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waghfir li bi jaahi wa taqabbal a'mali jami'an amin. Mbokk yi, salaatu yooyu ñu tudd léegi, gis nga am na baat boo xam ne da ciy répété wu. Baat boobu nag li muy répété wu répété wu juróom-ñaar dong la ñëw ci biir Muqaddamatul Xidma, mooy allazi min asmaihi, allazi min asmaihi. Fekk na xam nga sëriñ bi ca njëlbéenu téere ba la waxoon ni allahumma inni nawaytu salaata ala nabii sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi hada alkitab imtisaalan li amrika wa jitinaban an nahyika wa ibtiqaan li mardatika wa tiqaan li suxtika wa mahabbatan fi habibika wa shawqika ilayhi wa shawqan ilayhi wa taaziman li qadrihi al azimi wa tabarrukan. Ñu taxaw foofu, wa tabarrukan bi zikri asmaihi sharifa, bi zikri asmaihi sharifati fa taqabalha minni wa tahini biha min jumlati al adnaasi wal axyaar wa naqini biha min al akdaar amin ya karim bi jaahil musalla alayhi biha habibika al muxtaar sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi al axyaar. Liñ ci bëgg a junj rek mooy wa tabarukan bi zikri asma'i sharifati. Bu ko defee loolu junjoon na ko ca njëlbeen, ca am nag juróom-ñaari salaat yoo xam ni benn bu ci nekk da caa wax ni allazi min asmaihi, daal di tudd nag turam wu teddu nekk shérif boobu. Mbirum juróom-ñaar nag Day lu yaatoo yaatoo yaatu ci biir alxuraan. Ñiy bàyyi xel ci wàllu lasaraar si gis ni dafa am solo, nekk taxawaay bu am doole. Su ko defee mbokk yi, salaatu yooyu yi nga xam ne juróom-ñaar lañ ci biir Muqaddamatul Xidma, juróom-ñaar yooyu am fu taxaw fu bari. Juróom-ñaar yi mu doon nag mën koo lëkkaleeg yu baree bari ci alxuraan, ci alxuraanu karim. Juróom-ñaari salaatu yi ala nabi yi nga xam ni ñoom kese ñoo ni mel ci biir Muqaddamatul Xidma, ñoom kese ñoo ci am allazi min asmaahi. Yooyu juróom-ñaar nekk gi mu nekk juróom-ñaar da koy lëkkaleeg yu baree bare ci ay juróom-ñaar yoo xam ne feeñ na ci asraar wala mu feeñ ci biir alxuraanul karim. Masalan su ma jëloon ci juróom-ñaar juróom-ñaari fatihatul kitaab, fatiha juróom-ñaari aaya la. Moo tax ñenn ñennet di def aaya buñ jàng 777 fois dañ cay toftal salaatu ala nabi gi 77 fois. Masalan dañuy def tey la dimanche, dañuy jël alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu la ñuy zikkar, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ba muy 777. Ñu daal di jël salaatu ximyaata, allazi min asmaahi ximyaata, ñu liggéey ko 77 fois. Suñ demee ci altine gi ñu liggéey arrahmaani rahim 777, jël salaatu xabanta liggéey ko 77 fois. Arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, ñëw ci mardi mercredi bi nga boole kook taabataab, fekk maliki yawmi diin def nga 777 te nga def 77. Noonu koy toftaloo, noonu koy toftaloo ba am 77, 777 ci aaya fatiha bu ne am ko ci. Donc am nga 777 fatiha ci biir semaine bi ak 777 multiplié par 7 ci salaatu ala nabi. Xam ne loolu ab dox la ci ab liggéeyin la ci salaatu gi ak ni mu ràbbalan, ni ñu ko mën a ràbbalanteeg fatiha. Ba tey it doon gi mu doon juróom-ñaar moo tax nga sañ koo ràbbalanteeg xuruuf yi nga xamante ni ñëwuñu ci fatiha te nekk juróom-ñaar. Mag ñi tënku ko ci fajasun sazxasun sazxasun. Am na ñu koy miin xëy na yooyu tur nag. Boobu tur sax moom moo far génne juróom-ñaari tur yoo xam ni tur yàlla la, yoo xam ne bokkuñ, benn bu ci nekk bokkut ak morom mi. Mooy fardun, jabbaarun, shakurun, sawaabun, zahiru, xabiiru, zakiyu. Su ko defee doon gi mu doon moom it juróom-ñaari xuruuf, am ñenn ñennet ñoo xam ni dañuy àbb fële xaatimu fajasun bind ko. Xaatimu fajasun mooy ni nga xamante ni day nekk juróom-ñaari case. Juróom-ñaari case yooyu ni nga xam ne moom ngay dugalee xaatimu Suleymaan dañ koy dugalee. Waaye nag fardun tur yàlla yooyu ngay utiliser, doo utiliser baat bi, waaye tur yàlla yi ngay utiliser: fardun, jabaarun, shakurun, sawaabun, zahirun, xabirun, zakiyu. Nga xam ne da ngay bind njëkk salaatu ximyaata, ngay bind juróom-ñaari yoon, daal di bind yoon, bind benn yoon xaatim fajasun, dellu bindaat salaatu xabanta juróom-ñaari yoon, daal di bind benn yoon xaatimu fajasun.
Dellu bind salaatu taaba taab juróom-ñaari yoon, bind xaatimu fajasun ba mu mat sëkk, nga xam ne am nga juróom-ñaar ci salaatu ala nabi yi par juróom-ñaar juróom-ñaar, benn bu nekk juróom-ñaar. Xaatim yi boo xoolee day nekk juróom-ñaari xaatim yu bokkul. Loolu nag danga koy def ndox, def ko saafara, sangu ca. Boo ciy sangu nag, li nga bëgg a bërile nga cay def, li nga bëgg a bërile. Su dee ay junni nga bëgg a bërile, bu dee ay 2000, bu dee yére sax nga bëgg a bërile, jëlal li nga soxla, yére bi nga soxla. Mu ne bu dee ganilaa la, nga jël ca ab morso def ca, wala demee noonu. Bu dee oto nga di wut caabi ja, caabi joo xam ne day daw nga def ci, wala leneen wala leneen. Nga xam ne loolu nga cay def di ko faral di sangoo, balaa yàgg dara incha allahu rabbi dana la yomb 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 bu soobee suñ borom. Bokk na ci ba tey juróom-ñaar yi nga xam ne mooy juróom-ñaari salaatu yi, beneen liaison bu muy indi ci biir bagage yi mooy latif, ay latif yi. Mbokk yi, ay latif yi juróom-ñaar lañ ci biir alxuraanul karim. Juróom-ñaar yooyu nag mooy waral am ñoo xam ni dañuy liggéey salaatu gi, salaatu gi li ñuy liggéey, salaatu bu ci ne ñu liggéey ko 129 fois, 129 fois. Ginnaaw 129 yooyu yu nekk nag nga teg ci benn ci aaya latif yi 66 fois, benn ci aaya latif yi 66 fois. Soo xoolee day nekk bee 462, mooy 66 multiplié par da ngay am 462. Waaye salaatu yi da ngay gis mu nekk 903. 903 it di am fu mu dellu foo xam ne xëy nañu ñëw ci kanam incha allahu rabbi, ndax day duggante ismul jalaal, te ismul jalaal duggante naag salaatu yi ba tey ci nen ci yoon woo xam ni nit dina ko ci doxal. Kon aaya bi noonu lay dugganteeg latif yi. Ku mu neexit nga tas ko ci juróom-ñaari fan yi, nga xam ni fan wu ne ak aaya wa mu dëppool ak salaatu ga mu dëppool, nga jël ko liggéey ko noonu ba semaine bi jeex, ñaan ci say soxla it. Am na ci ba tey it beneen liaison boo xam ni doon gi mu doon moom juróom-ñaar ci biir Muqaddamatul Xidma moo tax ñu lëkkale ko yeneen ci ay juróom-ñaar, mooy salaatu bu nekk boo ko liggéeyee 92 fois dalay jox 644. Fekk na 644 di jàpp ismul jalaal, ahamun saaxun xalaxun yes, waaye di jàpp yeneen ci ay tur yàlla yoo xamante ni nuzul lañ. Su ko defee loolu boobu it, yoon boobu moom mooy bi ci gën a siiw, mooy salaatu bu ci nekk nga def ko 92 fois, boobu mooy yoon bi ci gën a siiw. Ba tey amaat na ci bilaa adad, bilaa adadin. Fi mu ne dañuy njëkke ci lenn. Xoolal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni ku julli ci man benn yoon, benn yoon, ma julli ci moom fukki yoon. Ku julli ci man fukki yoon, ma julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, ma julli ci yow junni yoon. Junni yoon boobu la yonent bi tëjee. Junni nag mooy jàpp alf, moom la ñuy wax alf ci arab rek, alfa marra. Alfa marra sax la utiliser baat boobu. Alf boo ko calculer day nekk 111, mook mooy alif. Kon ba tey mooy jàpp 111. Mag ñu bari dañuy wax ni su fekkente ni wala ma ne am na ci aarifuuna billahi yi wax ne kuy jëfandikoo limu 111 ci mbir mu mën a doon ci turu yàlla yi, di nga gaaw a jote ci fa ka donn rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk, nga jote fa. Maanaam di nga am bu baax connexion bu wér sa diggante ki donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku yi jokkale direct ak yonent bi. Di nga dem ba sa diggante ak yonent bi kenn du ci dox. Noonu yi la la yonent bi tegee ci loxo suñu borom, ba fi mu ne sa digganteeg sa borom kenn du ci dox. Moo tax mag ñi leen fankoon limu 111. 111 nag moom lañ lay junj léeg-léeg ni nu ko kilifa waxee, ma bañ a tudd turam. Kilifa gi day wax ni moom lañ lay junj naan la bilaa adad. Fekk nag boo calculer bilaa adadin 111 sax la lay jox nag. Waaw, bilaa adad 111 la lay jox, mooy jàpp alf, mooy jàpp alif, mooy jàpp yooyu yëpp. Mu mel ni kon nees koy jëfandikoo ci biir salaatu gi, da ngay def salaatu gu ci nekk nga baamu ko 111 fois, nga xam ni boo noppee di nga am 777. Waaw, yii yëpp ay yoon la yoo xam ne mbokk yi boo ci jëfandikoo mu doy sëkk. Ba tey it yi ci des moom mën nañ cee kii lu mel ni suurtu Yaasin, waxoon nañ ko, mooy mubiin yi. Mubiin goo yegg nga jàng ca 70 fois salaatu googi. Suurtu Yaasin ngay jël di ko jàng, mubiin boo yegg nga jël benn ci salaatu yi. Mubiin nga jëkk nga ximyaataa nga jël liggéey ca 70 fois, 70 fois salaatu ga, nga xam ne booy jeexal mubiin gu mujj ga mooy salaatu Yaasin, nga ñaan sa soxla jàll ba ca innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun, nga wax sa soxla fa yakun, daal di jàll. Xëy na nag fii doy naa yam. Ba tey it ñu junj rek sab'un taqi, xam ne juróom-ñaar la. Dégg nga, yi dañuy junj fii ji di juróom-ñaari xuruf la, asmaa baxtate juróom-ñaari tur la, ak yeneen ak yeneen yu dul jeex yoo xam ne ay juróom-ñaar juróom-ñaar lañ, te benn juróom-ñaar bu ci ne dalay may nga mën koo jokkaleeg juróom-ñaari salaatu ala nabi yi nga xam ne ñoo feeñ ci biir muqaddamatul xidma. Loolu daal kon lan amoon ci gëstu boo xamante ni def nañ ko, bëggoon ko yaatal ci ñaari mbokk yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.